El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye accident yi ci dëkk bi day, ah, dama ne leen doy na waar de, ma ngay bëgg a ëpp nag wala ëpp na kay. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas route nationale numéro 1 bi lay, waaw, léegi daal deewukaay la mbaa daw couloir de la mort, maa la ko wax. Dama ne la yow pareeguñ sax maanaam ci coowal accident yi nga xam ne kon moom la ñuy wax ni lee ak doomu aadama yi nga xam ne kon ñoo fay dee. Waaw, am na beneen bis boo xam ne day wàcc na tali ba maar day tali, la ilaha illallah, ca Caajaay la. Ma ne la village boobee ñu naan Faylaar, waaw, nekk ca diggante Sandiara ak Caajaay. Waaw, kaar ba kon Ndakaaru Njaay jël joob la jógee woon de doon dem Kaolack, waaye bilan ba diis na lool. Ah, juróomi doomu aadama ñoo ca ñàkk seenu bakkan laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, yéene kaa gi ne dama ne te ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Allahu akbar. 30 am nañ ci kon ay gaañu gaañu laa la wax, te ñoom 30 yooyee 22 yëpp ay gaañu gaañu yu mité mité la. Réew mi quotidien ne bis ba day, waaw, daa wàcce taliba, lu tolloo juróomi doomu aadama kon ñoo fa ñàkk seenu bakkan ca Caajaay la. Yéene kaay ma jamal jàngi ne te bu ñu sukkandikoo nag ci ay seede day, waaw, nee nañu dañoo amoon sax jafe-jafe laa la wax, yëkkati kaar boobee ngir rawale ñi nga xam ne kon maanaam ñoo nekkoon ca bis ba. Allahu akbar, allahu akbar. Cay man accident yi lée. Tribune yéene kaay, 24 heures ak Les Échos yéene kaay ne Cheikh Amar day, waaw, daa def accident day ca yoonu Touba ba. Vox Populi ne Cheikh Amar kay, ah, dama ne la daara ci de ca Ila Touba ja, Range Rover ba day, waaw, daa ëlbatiku maar day tali ca autoroute ba booru Njaareem la, pono ba day moo ne tell oto ba wàcc. Njiital dee sa moomee di Cheikh Amar, benn tànk day bu damm la ca jëlee ak mbagg, chauffeur am ba ak ñaar ci ay garde corps am tamit am nañ ay gaañu gaañu. Tribune yéene kaay ne dama ne leen li nga xam ne kon maanaam moo dee ci kaw tali bi day ëpp na lu tolloo 600 ci ay doomu aadama faatu nañ ci accident yi lee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Waaye yow ana Macky, ana Macky? Réew mi quotidien ne normalement Macky Sall day, waaw, war naa yegg si nag maanaam ni ki démb noonu la ñu waxoon. Waaw, waaye gis nga Macky Sall moomee ba mu dikkee day inondation ñoo ko gàttandu laa la wax. Aha, waaw, waaye moom nag am na sens, bokkul ak chauffeur yi nga xam ne day li ñu dund démb ci Ndakaaru Njaay jël jóob gi lée doy na waar, doy na waar, miti na lool ci biir ndox mi laa la wax. Comme nawet bu nekk la ñuy dund rek, waaw, ñetti rigole yeeg def drainage, génnee mbalit ma nekk ca biir ndox ma, embouteillage bi nekk ci Ndakaaru Njaay jël jóob, chauffeur yi yokk paas, dem beeg dikk bi taxaw, salte bi nga xam ne kon moo nekk fii day ëpp na ci biir ndox mi laa la wax, ndoxum foos yi kon jaaba jongi ci biir dëkk bi. Vox Populi ne toroxtaangeeg coono gi nga xam ne day maanaam moom la sénégalais yi dund ci biir ndox mi ni lée mi ngi continuer ba léegi ni lée rek. Évidence seene kaay ne waaw, yow wàllum inondation yi kañ la ñuy toog ba di ko nettali? Looloo jaralaaj kañ la ñuy toog ba inondation dootul am ci mim réew, moo jaaxal ñëpp. Tribune yéene kaay ne Dalifort day ak Touba Seras, waaw, mafia ba wàllum diluk suuf, le foncier des ko yàqal na woyu de, maa la ko wax. Tribune yéene kaay ne Macky Sall day 2024 bu fi jógee kat moo koy remplacer? Dama ne la coow la kay tàmbali na, kan mooy wutu Macky? Mimi Touré ci la Soleil yéene kaay ne loolee day rafetul, coowal Macky Sall kat moo ko fi wutu, dama ne teel na rafetul. Le Quotidien yéene kaay ne Maodo Malick Mbaye day, waaw, daa bëgg a protéger kon mandat wu Macky Sall bi laa la wax, ndax 5 weer ah bi Macky Sall toogee ak léegi ni le day ñu commencé wax kan moo koy wut aya bi mag satala kurus. Maodo Malick Mbaye ah ne man day am naa lu mu mis, je suis choqué ci taxawaay wi nga xam ne day ay jege ñaale Macky Sall kon ñoo ko yor. Ngelaw lii nga xam ne nag maanaam mi ngi ëpp, kan mooy wutu Macky? Dama ne la loolee teel na lool. Maodo Malick Mbaye ma yor samay kaddu de, mon directeur, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne kan mooy wutu Macky Sall ji, waaw, loolee mën naa yàq ay action yoo xam ne sax li gouvernement bi di liggéey, maa la ko wax. Ca jamono jooje Walfadjri nee na élection locale ya day, waaw, Ousmane Sonko taxawal na coalition de barke Rasulaay. Vox Populi ne la coalition jot na, dafa jot de, daa jot de. 24 heures yéene kaay ne waaye Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ koy tam dëmm di ko xas, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pastef day nee nañ loolee jeex na, adada jeex na, takk nañ seeni sër laa la wax, ndaxte nee nañu lee Ousmane Sonko mi lee ah gindi askan wee ko tax a jóg boobee benn ñaar. Ousmane Sonko daa bëgg itam maanaam wàllum yorin gi lee na lépp leer, Sonko bëggul lëndëm. Exclusive yéene kaay ne xale bu ndaw tere nelaw ab république gu lumb, ah, Ousmane Sonko lay wuyoo, barke Rasulaay. Non, Ousmane Sonko sonal na waa kër Macky Sall lool. Xoolal coowal 94 milliards yi lee, Ousmane Sonko ni muy yéegee ci kaw Macky Sall bañ na du ko wàcce laa la wax. Coowal feer bi di scandale ba, Ousmane Sonko fii miti lay du baaraam gomba la naan cas teg ca alcool diw ca kaani pacal li ngom ñëw nguur gi taxawee taxawaay xuusma ñàpp, waa APR doon ay xuusma ñàpp biir, waa Benno Bokk Yaakaar ne danduma xuusma ñàpp biir. Dama ne la xoolal ma commission d'enquête parlementaire bi lée ñu taxawal ci Assemblée nationale, mënu la téye Ousmane Sonko laa la wax, barke Rasulaay. Stratégie bi nga xam ne nag maanaam gouvernement bi daal dina ko jël day ci wàllum communication, ah, dépensé ay millions yu dul jeex, wàññiwul Ousmane Sonko tus dara dara ba dara booroo jeex laa la wax. Xoola Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye, waaw, dañoo lànk ne duñ jàkkaarloo ak Ousmane Sonko laa la wax. Yéene kaa gi ne ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo dee ca kaso Rebeuss, ñaar la, deux morts 2 millions lañ leen jaxalee, waaye am na keneen koo xam ne dee na day ca kaso ba ca Diourbel mardi daali Pape Diagne lay wuyoo. Évidence yéene kaa ne ñi nga xam ne day dañuy dee ca kaso yi dee temps yi xanaa loolu daa xew, kilifa yi wax leen ci. Ministre de la justice day, waaw, nee na kaso Rebeuss de chambre 9 ci condition yi baax la nu ne. Mor Gueye mi jiite jeune réew mi ci Direct Info nee na du dëgg. Bi ma déggee ministre bi di wax, walaay sama bët yi daa jooy rek laa doon def. Yow chambre 9 nga xam ne boo fa dugalee ab fas.
Fas ak dooleem fasoo waat mu naan condition yu baax. Les Échos yéene kaay ne ligne téléphone yi day dagg nañ ko. Macky Sall kay ay forfait la indi léegi de, forfait Macky. Ministre d'État, ministre ak secrétaire d'État, 300 000 francs par fin du mois téléphone. Ministre conseiller, président de chambre près la Cour suprême, premier avocat général, premier président de cour d'appel, procureur généraux près les cours d'appel, 1 200 000 francs. Procureur yi day ak ambassadeur itinérant yi, secrétaires généraux yi ne ca ministère ya, directeur de cabinet, conseillers spéciaux technique yu président, 100 000 francs par fin du mois. Chauffeur président bi day 25 000 francs par fin du mois. Chef de cabinet yi nag ak assistant particulier yi ministre yi, waaw, 35 000 francs par fin du mois. Macky Sall de moo séddalee noonu téléphone am bi. Dakar Times ne inauguration Massalikul Jinaan ji day, jumaa ju mag ji ci Ndakaaru, waaw, Ablaye Wade day du ñëw. Ah, maa la wax li la de, ma ne la doom ja Karim Wade ci boppam moo bëggul papaam jile di Ablaye Wade dajeeg Macky Sall kon ca jumaa ja Massalikul Jinaan. Suul gaz de du ko teree xeeñ de, waaye politicien bu ne mën naa manqué ca Massalikul Jinaan jële ba mu des Ablaye Wade. Xaayaar nag ku dégg séeréer boo paree mën a la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo njukkal.